Amis téléspectateurs, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ngeen ko xamee nag, tey dafa nekk journée bi nga xamante ne dañ ko jagleel képp kuy nekk sage femme si àdduna wërngal képp. Donc nag tey moo tax ñu jugé nécessaire dalal fi benn sage femme. Moom nag muy wuyoo si turu madame Guèye Mame Mariam Sall. Donc nag ngir ñu waxtaanee tey journée bi ak lépp lu ëmb wàllum métier lii di sage femme, donc dañ koy bàyyi mu nuyoo ko internet yi. Madame Guèye, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, madame Mané. Waaye yéen a ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Voilà, comme ni nga ko xamee nag, tey moo nekk journée bi nga xamante ne dañ ko jagleel képp ku nekk sage femme ci àdduna wërngal képp. Donc déjà balaa ñoo tàmbali, est-ce que mën nga ñoo fàttali rek lan mooy liggéeyu sage femme?
Waaw, jërëjëf. Damay kontaan ci question bi ngeen ma posé, parce que sage-femme moom, ku nekk xam na ne liggéeyam mooy que ne dimbale jigéen, santé de la reproduction. Bu ñu nee reproduction, mooy jigéen ci base fu fànn yëpp, depuis ci xale bi muy commencé gis mbaax ba muy yegg ci ménopause, même après ménopause sax, loolu rôle sage-femme la. Donc mun naa wax ne sage-femme loolu mooy rôle am. Rôle yaay la ci biir kër, ci biir fa muy liggéeyee. Rôle sœur la lay am ci kii, parce que di nga déglu, di nga jàppale, di nga dimbale. Donc loolu la.
Dafa nekk kon nit koo xamante ne dafa war a ouverte ci lépp li nga xamante ne rek ni nit bu ci nekk bi mënti ñëw envers yow.
Effectivement, comme ni nga ko waxee noonu, mooy ubbeeku, parce que boo dee wax sage-femme mooy la sagesse. Plus ngay dem sax, sagesse bi di gën a ñëw, parce que da ngay am secret, di nga mun a dimbale daal nit ki bu baax a baax a baax, ba nga xamante ne lépp lu muy daw di wut si yow, lu mu mënut a waxanteel ak xëy na sax ay waajuram wala jëkkëram wala ku munti doon mu yow, mun na la ko waxtaanal ak yow, waaw.
Ku xam milieu sage-femme xam ne carrément métier boo xamante ne la, lu ci ëpp jur ak li nga xamante ne mooy ëmb. Donc nag li nga xamante ne mooy, comme ni nga ko waxee sànq rek, santé reproduction la. Donc loolu dafa sensible. Donc ñu dañuy gis ne nag ñu ci bëri jamono ji dañuy bëgg di dem di defi li nga xamante ne mooy formation ci wàllum sage-femme.
Dëgg la, léegi bare na trop par rapport ak ñiy def formation sage-femme. Mu nekk nag métier bu nga xamante ne métier bu noble la, bu noble, buy laaj ay sacrifice, boo xamante ne du lu nga xamante ne da ngay jàng rek def si li la neex. Loolu amu ci, parce que liggéey la bu metti, liggéeyu jaamu Yàlla la, liggéey bu nga xamante ne daal li muy laaj, boo si farluwul trop, mënuloo si am li nga bëgg.
Mooy patience bi.
Waaw, mooy patience bi.
Voilà, donc nag dañuy gis temps yi ñu weesu yee, donc dafa am ay sages-femmes yi nga xamante ne parfois lu ci ëpp dañuy am ay erreur, te xam ne ko xam kanamu jigéen dafa sensible, rawatina nag biiram mu war a génne li nga xamante ne mooy bébé si li nga xamante ne mooy yaramam. Donc situation boobu, nan nga ko mën a expliquer?
Situation boobu, waaw, parce que ku jàngul mënuloo def loolu noonu, parce que jàng bi mooy tax nga mën a def li war depuis le début, même avant grossesse, avant nit ki di dem bay jur, dafa am lu ko jiitu. Y a des préalables. Donc da ngay jaar ci étape bu jeune fille, commencé gis sa mbaax à un âge bu nga xamante ne nii ku ci nekk day différer par rapport ak jigéen ñi. Donc bu loolu weesoo nag, ba muy dugg ci néegu sëyam, ba nga koy muur ba muy dugg ci néegu sëyam, yooyu yëpp ay étape la, processus la. Donc doo xëy xëy suba rek nit ki kat ne am doom a ngi nii. Jàng lay laaj ak patience ak tamit expérience, parce que tamit léeg-léeg saa ci sa biir jàng di nga ci jëlee, acquérir benn ak expérience bu nga xamante ne moo lay permettre yow nga am benn assise par rapport ak si liggéey li ngay def.
Est-ce que sage-femme mën na liggéey sans gynécologue?
Waaw, ñoom ñaar ñëppay dem nag en même temps. Ñoom ñaar ñëpp ñooy dem en même temps, parce que ku si nekk soxla nga sa morom, ndaxte di nga am ay difficultés yu nga xamante ne yi ngay jànkoonteel, ay pathologie yoo xamante ne fokk gynécologue dimbale la ci. Ñun am na lu nga xamante ne foofu la ñuy yem si suñu liggéey. Ñun mënuñu opérer. Parfois nga suivre jigéen ba mu toll si war a am doom, mu am ay complications. Bu amee complication nag, faaw nga gis gynécologue, wala nit ku am tension si biir ëmbam boo xamante ne yow xam nga ne fii la sa capacité yem, nga mun koo mën a déléguer Tâche boobu tamit ak gynécologue. Comme gynécologue tamit am na yu nga xamante ne soxlawul moom mu di ko muy mu koy tardeel ci liggéeyam, daf ñu koy jox ñun ñu suivre ko ba nga xamante ne nii jigéen ki dina mucc ci jàmm ak salaam. Donc voilà, c'est un travail en amont.
Voilà, donc dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy journée tey bi nga xam ne moom leen jagleel yéen sage-femme yi. Donc nag sage-femme yëpp nag yu ci ëpp présenté nañu ci li nga xamante ne mooy benn séminaire. Donc nag ngeen amoon comme thème cette fois-ci mooy « Les chiffres parlent d'eux-mêmes, investissez dans les sages-femmes ». Na nga ko mën a expliquer ci tënk?
Ci tënk bu gën a gàtt mooy que ne xam nga santé de la reproduction mooy que ne xeex tout ce qui est décès maternel comme néonatal, mooy xeex de telle sorte que yaay yi dinañu mucc, seen doom mucc, te kenn du ci loru. Donc moo tax bu fekkee ne dañu ne les chiffres parlent d'elles-mêmes, mooy que ne par rapport ak wàññeeku décès maternel bi ak décès liir yi juddu wala Voilà, c'est un combat.
C'est un combat.
Donc bu ñu xoolee chiffres yi, xayma ne wàññeeku na, te loolu li ci ëpp sage-femme yi dañ see dugal seen loxo, dañ ñu suñuy njiit tamit dañu see jox ay moyens, ñaax ñu, jox ñu formation bu nga xamante ne nii xam naka la ñuy doxalee ba nga xamante ne dinañ jël teel a jël à temps tout ce qui est pathologie bu ma dem wax avant par ak ndimbalu suñu gynécologue yi, ba loolu ñu mën koo wàññi. Donc bu loolu wàññi ko, moo tax ñu ne les chiffres parlent d'elles-mêmes, donc nañu bàyyi xel sage-femme yi.
Donc mais sage-femme yi tey bu ñu bëggee combat boobu nag ñuy mëne ngir ñu aboutir ko, il faudra que aussi patientes yi aussi ñoom itam ñu def benn pas bu ñu amee dara lu leen yëngatu rek ñu mën a ñëw vers vous.
Waaw, loolu mooy xeex bu njëkk bi. Parce que su sunu gox yi, si sunu dëkk yi, jigéen ñi amuñu habitude gis toog ñàkk gis seen règle rek dem seeti ji ku xam lan la pour ñu xam lan la. Dinañu toog ci ay wax ne damay xaar 3 weer, damay xaar 4 weer, te xëy na am nga feebar bu nekk ci yow boo xamante ne xëy na boo teeloon a ñëw mën na am ñu teel ko saytu ba nga xamante ne du la lor, du lor sa doom. Donc sensibilisation bi foofu la nekk. Amatul nañu toog xaar ba toog ay 3 weer ak 4 weer. Yow toog nga gisoo jigéen buy gis règle am weer bu jot, boo toogee weer gisuloo ko, bu fekkee ne defuloo planning wala nga am beneen feebar bu nekk sa biir, war nga mën a dem saytu ji sa yaram, xool lan moo ci nekk. Mu xam nga dem ci sage-femme wala nga dem ci gynécologue, dina baax, dinañu tamit dimbale tamit ci liggéey bi. Waaw, dinañu dimbale ci liggéey bi de telle sorte que yenn décès yi ñuy wax mun nañ ko éviter. De la même manière tamit, boo demee ba toll ci sa weer di dem hôpital, bañ a toog rek ci kër ga ba am fa doom, bare na tamit loolu lu muy lor jigéen ñi lu bare bare.
Voilà, ñu ngi lay remercier bu baax, madame Guèye. Donc si fàttali dañ la dalaloon ngir journée internationale bu ñu jagleel sage-femme yi. Donc ñu bàyyi la rek nga joxe sa message ak nga tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, di leen jaajëfal, di leen jërëjëfal bu baax a baax a baax a baax ci invitation bi ngeen def ñëw fii ci journée de la sage-femme, parce que métier bu metti la, bu metti, te xëy na nit ñi duñu comprendre que ne sage-femme tamit nit la bu am ay waajur, am ay njaboot, am doom, am jëkkër. Sentiment yi nit yi di am moom la ñuy am comme tout le monde, dañuy jur comme ñëpp, dañuy feebar comme ñëpp, et que ñu comprendre ñu tamit te ne ay nit lañu. Parfois nit matul, li may wax rek, parce que yar walla comportement bi nit di am, même si sa biir kër sax daf ci feeñ. Donc ñu jàppalante rek, ku si nekk xam ne li boo ñëwee ci bërëbu fajukaay, nit ki liggéey moo ko fa tax a jóg. Yow mii tamit di ñëw di ko seet si, nga xamante ne nit la rek, nga yërëm ko, xam ne tamit ñu jàppalante, voilà.
Merci beaucoup à vous, merci aux chers internautes yéen ñi ñu doon teewlu. Donc ñu ngi leen dox juste rendez-vous d'ici peu de temps inchallah, mais d'ici là restez en compagnie des programmes de Sénégal 7. Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.